Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baadu. Ñi ngi soññ mbokk jullit yépp nañ topp yoonu dëgg, yoonu xam-xam, yoonu barke, yoonu texe àdduna ak àllaaxira, yoonu firnde yu mel ni midi, yoonu mag ña, te mooy yoonu saxaaba ya Yàlla tagg ci Alxuraan, tagg yu mat sëkk, seedal leen ab ragal Yàlla, seedal leen baax, seedal leen jub, seedal leen xam-xam, seedal leen raw ñi njëkk ne, seedal leen sori lépp luy nduroog sos ci diine, wa ma baddalu tabdila. Digal ñu ñëw seen ginnaaw nañu topp ñooñu buñ bëggee texe. Fa ñooñu jaar ba Yàlla gërëm leen, ku fa jaar Yàlla gërëm la. Wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajiriina wal ansaar mooy saxaaba ya, Yàlla gërëm na leen, waaye yemul ci ñoom rek, ñu ñëw seen ginnaaw, walladina tabaauhum bi ihsaan radiyallahu anhum. Yàlla mu ne ku ñëw ginnaaw yoonu saxaaba yi topp leen ci seen pas-pas, te ñu doon gëmee Yàlla, ni ñu xamee woon Yàlla, ni ñu fonk woon Yàlla, xam ne lu dul Yàlla mbindeef la, ni ñu fonk woon suñu borom, xam ne suñu borom rek la ñuy jaamu, jaamu keneen ku dul suñu borom moom lañ tuddee bokkaale. Jaamu yonantu bokkaale la, jaamu nit ku baax bokkaale la, jaamu malaaka bokkaale la. Bokkaale mooy la Yàlla jagoo nga jàpp ne keneen mën na ko. Waaw, bu dee ci xam-xam suñu borom ak kàttanam ak sañ-sañam la muy bàkkoo ne li man maa ko bind, maa ko amal, nit ki jàpp ne keneen moo ko amal, keneen mën na ko, bokkaale la. Ñaareelu mooy la suñu borom sàkku ci mbindeef ne nañ ko ko defal moom kase, te buñ ko def buñ ko defal keneen, te mooy jëf yi gën a rëy yi wane màggal, yi wane jaamu, yi wane toroxlu sa kanamu borom, lu ñuy tuddee jaamu Yàlla. Mu ne yooyu yëpp man seen borom ngeen koy defal. Kon jëf yooyu nag suñu borom tànn ne yii man maa ko jagoo, ndax maa gën a màgg, man maay ki rëy, maay ki màgg, maay ki ñu war a jaamu. Defal ko keneen ku dul Yàlla tamit bokkaale la. Waaw, yoon bu ñu tuddee yoon xaqiiqa nag, yoon bu wuuteeg yoonu mag ña la, dafa fees dell ak bokkaale gu woote ci bokkaale ak woote ci loo xam ne islam kéeféer la koy tuddee. Ñoom nag ñu ci woote di ci tàggat nit ñi, di leen ci yar nit ñi, di leen ci wuyu. Loolu di wane ne yoon bu dox ci mboy wala naka noonu. Moo tax ñuy laabir guddeeg bëccëg suñu mbokk jullit yooyu nekk ci yoon yooyu, di ci sonn lool, di ci liggéey liggéey, di ci teg coono gu méttee métti. Yàlla nit seen xol yi ak seen xel yi bañ ñëw topp yoonu dëgg mu yoonu saxaaba ya. Ña nekkoon ci yoon ba faatu, ñu ñaan leen Yàlla njéggal ak yërmande. Xëy na ñoom lu baax lañ bëggoon, xëy na dañoo jaam Yàlla fu seen kàttan yam ak seen xam-xam. Waaw, yàq tax loolu na jóg, ñu ca sellal moom góorgóorlu, ñu ñaan Yàlla mu jéggal leen. Yàlla moom njéggalam moo ëpp doole ab meram. Waaye nag ñii dund moom ñu jëm leen laabir suñ kéem kàttan, laabir bu teg ci xam-xam ak firnde, yéene leen jàmm, yéene leen tuub ci yoonu lëndëm ñëw ci yoonu leer, bu ko defee ñu jural leen texe àdduna ak àllaaxira. Kon ba tey al jawaahir Tijjaan yi, boroom jawaahir ki nga xam ne dafa woote woo ne téereem boobu al jawaahir yonent bi moo ko garanti A ba Z. Ki woote woo ne dafa dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëccëg nar kàmm, mu jox ko salaatu ga rëy ga nga xam ne moo ëpp doole jaamu Yàlla yépp ci tiyaaba. Te salaatu googu la muy dëggal mooy lépp Yàlla la. Alfaatix li ma ughliqa mooy yonent, leer yonent bi ci lañ génnee lépp. Wal xaatim li ma sabaq moo tëjaat lépp. Leer googu ci lañ bindee moo la mbindee fi. Leer googu mooy doxal lépp. Waaw, leer yonent bu génnee ci nit, nit faatu, bu bàyyi bu génnoon ci àdduna bi, àdduna bi daal di tas. Kon wala léegi Yàlla nekkul moom moo yor àdduna bi di ko doxal, waaye yéenoon leer yonent bi moo koy doxal. Kon loolu ñuumte bu mag la. Loolu mooy woote beneen Yàlla am na, Yàlla bu ñu tuddee alxaqiqa al muhammadiya. Yàlla boobu nag ci ku mu nekk jamono yi mooy al xutb, nga xam ne Yàlla piir la. Ñii woo nit ñi nañ ko jaamu lu raw ni ñuy jaamoo Yàlla, moom mooy nangu jaamu Yàlla yëpp, mooy yor lépp. Loolu la sakk ne ñuumte la. Kon ñu xam ne wax yooyu nag téere gu mu nekk, téere googu moom day wane ne yonent bi garanté wu ko. Ka woote dafa dajeek yonent bi, dajewul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, joxe ko dara. Kon lañ ca diggoon lépp ca téere ga daan na ca mboy ba, ndax yonent bi mënta digal bokkaale ak loo xam ne wedd Yàlla la mu koy jàngale, loolu mënta nekk. Waaw, te mu wuuteeg la Alxuraan yaxal, jul yëpp dëppoo ca, mu wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaxal ci sunna.
Waaw, bu ko defee borom Jawaahir téere mi dafa fees dell ci woote woon ne lépp Yàlla la, Yàlla mooy lépp, kenn na fi nekk muy Yàlla, leneen lu dul Yàlla newu fi, mbindeef amu fi. Gis ne mbindeef am na réer la, ñàkk a xam la. Te loolu nag mooy mab diine yonent yépp nga xam ne dañ ko tabaxoon ci tawxiid, tabaxoon ko ne ci lu dul Yàlla mbindeef la, tabaxoon ko ne malaaka yi mbindeef lañu, jinne yi mbindeef lañu, doomu aadama yi mbindeef lañu. Waaye ñi ñoom ñëw bëgg a firi loolu, wane ne lépp luñ fi gis Yàlla la. Te pas-pas boobu moom pas-pas bu yéeme la trop, nu ko jullit di génnee, nu ko boroom xam-xam di génnee. Kay woote woo ne xutbu la, kay woote woo ne dafa dajeek yonent bi bëccëg nar kàmm, naka lay génnee ci làmmiñam? Yéeme na trop, waaye day wane ne yoonu xaqiiqa, yoonu lépp ci mbooy ga lay dox. La lay xam-xam ak dëgg lépp mi ngi ci sharia. Yonent bi jàngal na lépp lu baax, te danga koy fekk ci sharia, lépp lu baax, muy julli, muy woor, muy gëm Yàlla, muy jikko yu rafet, lépp lu baax islam jàngal na ko gën jaa rafet ab jàngale. Lépp luy safaan islam tere na ko ba mu tëkk, lépp lépp tere na jëw, tere na saaga, tere na sàcc, tere na ñaan, soxor, rey nit, naan sàngara, bëgge, lépp. Kon lu jikko wala jëflante bu xaraam wala lu bon safaan islam tere na. Kon nag soxlawuñu keneen dañuy kereel yoon naan xaqiiqa la ko tuddee, ñun soxlawuñu lool. Ñun diine islam daf ñoo doy sëkk. Ñun la yonent bi nekkoon ak saxaaba yi daf ñoo doy sëkk, ci la ñuy jéem a teg suñu tànk suñu kéem kattan. Waaye soxlawuñu keneen ku keree yoon naan da ngay baaxal nit ñi, mel ni yonent bi fu mu jaaroon ak saxaaba yi yoon googu dafa baaxatut wala dafa jeex. Te xam nañ ne sharia yonent bi dama fi des ba bis penc. Kon créé beneen yoon rek naan da nga bëgg nit ñi baax ak jub, réer fa la yem. Ndax yaa ngi bàyyi yoon ki nga xam ne Yàlla moo ko garanti, yónni ko, xamal ko, jàngal ko, di créé sa yoon yow te yow kenn yónni wala kenn jàngalu la, kenn garanti wu la, Yàlla yónni wala Yàlla garanti wu la. Loolu laa sakk na ñumtel. Waaw, ñu seetiwaat beneen kàng fóore bu mag ca yoon ba bu ñuy wax Ubayda Ibnu Muhammad as-Saghir ash-Shinqiti, nga xam ne kàng fóore bu mag la ci yoonu ci borom Jawaahir, ñëw nekk ab taalibam bu mag, taalif téere bu mag di leeral yoon ba, di leeral Jawharatul Kamal, bind ci téere di ko shara pour waa yoon ba dégg ko ak nit ñëpp. Moom nag dafa ñëw nag nekku nit ku dëggu ci li muy wax, koo xam ne amul wiiri wiiri, day wax mbir yi mu leer nañ. Lool moom naw nañ ko ci lool, parce que ñëw na ñuy def loolu, ñëw leeral seen pas-pas ba mel ni mbidi, xam ne lii lañ gëm, ragaluñ ci dara, wax fan la tegu. Ñu bëri nag dañuy wax lii ci kaw, ci suuf ñu wax la le. Bu nit ñëpp ñëwee ñoo xam ne ñoo ngi dégg ñu wax lu mel ni mbidi, bu ñu wéetoo ci suuf nag wax yu kenn xamul. Waaye moom dafa bind ci téeram lu leer nañ, war a ne wahdatul wujud lépp Yàlla la. Borom Jawaahir ak Tijjaani moom la gën, moom la yaxal ci téereem. Zikr yi mu joxe daanaka loolu lay jëmmal, moo xam salaatul faatihi la, moo xam jawharatul kamal. Ne ihaatatu nuuril mutalsam la muy dëggal ne mooy lépp wahdatul wujud la. Ba tey ci téere ba mu woy di dëggal loolu, nga xam ne mi ngi ko jëlee ca sëriñam, sëriñam jëlee ko ci Ibnu Arabi nga xam ne moo njëkk a ñu njëkk a woote pas-pas bu bon boobu ca la bokk. Waaw, mu ne wa anna hada al i'tiqaad laysa huwa i'tiqaadu al qaa'il bi wahdatil wujud, muy dajj benn pas-pas, ne pas-pas boobu nag bokkul ak pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pasu wahdatul wujud, bokku ci de. Li anna zalika i'tiqaadun saxiixun shar'an yaqbaluhu al aqlu salimu bil wahbi al ilahi wal fayd bil wahbi al ilahi wal fayd arrahmani wa in lam yudrikhu bin nazari al fikri. Ne pas-pasul wujud pas-pas bu wér la, bu pas-pas bu diine nangu la. Xel bu wér lay nangu ne lépp Yàlla la. Xel bu nanguwul ne lépp Yàlla la, xel boobu wérut. Waaw, kon xelu yonent bi ak saxaaba yi seen xel yu wérut la, parce que nanguwuñu loolu. Xelu imaam Malik, Shafii, Bukhari, Muslim, yéen waa islam, yéen waa sharia, yéen saxaaba yi ñu topp yoonu yonent bi ak saxaaba yi, seen xel yi wérut, parce que nangu leen ne lépp Yàlla la. Te ku nanguwul lépp Yàlla la, sa xel wérut, sa xel bu feebar nga yor. Waaye xel bu wér péng day nangu ne lépp Yàlla la, day nangu ne Firawna Yàlla la, day nangu ne Iblis Yàlla la, day nangu ne Haamaan Yàlla la. Du nangu loolu ba pare day nangu ne lu bon amatu fi, ndax Yàlla mënta def lu bon. Day nangu ne lu baax rek lu bon la ñoo yem. Parce que ñi boo gisee ñuy sonn ci pas-pas bi nag, Solo ci pas bi ne lépp Yàlla la ba pare daan na lu bon amaat na. Loolu xam naa ni bu ñu ko waxee weddi seen bopp. Kon ginnaaw lépp Yàlla la, lu bon amatu fi place, lépp lu baax la. Diine yëpp ñoo yam, lu nit ki def lu baax la. Yow yaa gis lu bon la, waaye lu baax la. Kay def Yàlla la, la muy def lu baax la, ndax Yàlla mënta def lu bon. Laa am ni lii am ci àdduna bi Yàllaa ko bëggee noonu, soppee ko noonu, amalee ko noonu, waaw, gërëm ko tamit. Waaw, mu ne loolu nag yaa ngi koy amee ci mayib suñu borom, ci lu ñu tuddee alkashf. Suñu borom daal lay sotti ay leeram, suñu borom daal di wuññi kiiraay doxoon sa diggante ak sa borom, nga daal di gis suñu borom, daal di àgg, xam ne lépp Yàlla la. Kon loolu yoonu tasawuf moo koy maye. Loolu ci xaqiiqa nga koy fekk. Waaw, amaa ci doo ko fekk sharia. Amaa nag xam-xamu téere nga dem jàng Alxuraan, jàng sunna, dem gëstu Alxuraan ba mu daj, doo ko fekk. Gëstu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu daj, doo ko fekk. Nga gëstu waxu saxaaba yépp, doo ko fekk. Nga gëstu téere xadiis, doo téere fiq, doo ko fekk. Téere tafsir, doo ko fekk. Mu ne kon loolu nag kenn du ko xamee ci xam-xamu sharia mukk abadan. Kon xam-xamu nazar wax dañ koy jàng, di ko jàng, di jàng comme ni ñu jàngee fiq, jàng Alxuraan, jàng xadiis, ba xam nu ñuy jaamoo Yàlla, xam lu ñu war a gëm. Déet, mu ne loolu kenn du ko doo xamee foofu de, du foofu nga koy amee. Gis nga, kon pour nga gëm loolu nekkul Alxuraan ngay jàng pour xam ko, nekkul sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay jàng pour xam ko, nekkul siira saxaaba yi mag ñu baax ñi gën a dégg diine ngay dem jàng pour xam ko. Déedéet, loolu moom da ngay dem ci yoonu tasawuf lu ñu tuddee alkashf, ñu yar la. Te li ñuy njëkk def mooy sa xel bi ñu daal du koy tafu nangu ko, gëmloo ne lépp lu ñu la wax da nga ko war a gëm, gëmloo ne yow àggoo te da nga bëgg a àgg. Ñun ñi àgg nag lu ñu la wax bul ci teg baat. Waaw, loo gis mu baax lu bon nangul, boo àggee nag dina leer sa bopp. Gis nga ñu génnee ci yow ak naqd, mooy critiquer, gëstu, càmbar liñ lay jox ndax wér na wala déet, ubbi sa xel di jàngat ndax lii fan la ko Yàlla bu doon diine la, lu tax Yàlla nga ne ko ci Alxuraan, lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, lu tax Abubakar, Omar, Ousmane jiituñu ca, lii lu tax mu wuuteeg Alxuraan, lu tax Alxuraan naan lii bokkaal la, yéen ngeen ne lu baax la, lu tax Alxuraan di wax ne ku wax ne Isa yéefar la, yéen ngeen ne lépp Yàlla la, lu tax Alxuraan di wax ne malaaka yi ku ci wax ne Yàlla la, Yàlla sànni la jahannam, yéen ngeen di woote woo Yàlla te jego leen malaaka yi ci ragal Yàlla ak baax. Nga xam ne loolu bu ko nit ki ubbee rek buntu réer tëju na ci kanam, kenn mënu ko réeral. Waaye nag gis nga bunt loolu luy tax réer bañ a am mooy ubbi sa xel, gëstu sa diine, dellu ci Alxuraan, dellu sunna, dellu ci borom xam-xam yi, di laajte, di càmbar, di comparer, di ubbi sa bët, di xalaat, di nattale. Loolu la ñuy tëj ne yow da nga bëgg a àgg te ndongo bu ndaw nga, kon lépp luñ la wax nangul. Nga nangu loolu nag lu leen neex def, nga nangu loolu ñu ne def loo mooy Yàlla, nga nangu loolu ñu bàyyi loolu julli bàyyi woor, nga nangu loolu loo am ñu ne la joxel. Bu ko defee loolu la ñuy tànte nag, loolu la ñuy gëstoo say mbir ndax yow yaa ngi nangu la ñëw wala déet. Bu la santoon dara nga bañ wala nga làng, nga xam ne kii demagul fenn, doo àgg. Kon bul xalaat. Ñu ngi ñuy wax ne ndongaleeg taalibe bi dafa mel ni kii sang néew. Xam nga néew moom foo ko jëmale mu jëmale ko, boo ko wat koccee mu ñëw, boo ko tourné mu tourné. Kon noonu lañ la yoree. Moo tax ñooñu nag di nangu lii. Kon wane na moom mi ngi dëggal ne lii nekkul ci sharia, nekkul ci Alxuraan, nekkul ci sunna, te kenn du ko xamee ci sharia. Foofu moom wax nga dëgg, ànd na ceeg yow 100%. Lii kenn du ko xamee ci sharia ndax lu yées la, lu bon la, luy firi diine la, bokkaale bu mag la, kéeféer bu bon a bon ci kéeféer yi la. Doomu aadama di ko woote, ñu naan xutba la, di naan borom xam-xam la, di woote kéeféer gu toll nii. Subhaanallah. Waaye nag mu leer na lool, kenn du ko xamee ci sharia, du ñu xamee ci Alxuraan ak sunna. Kon nag léegi moo tax léegi yenn saa yi ñuy jéem a layal li ci sharia naan la ñuy dellu ci xadis. Kon boo leen gisee ñuy tettaloo aaya wala xadis, loolu naxaate la. Ñoom xam nañ ne lii jógewul ci sharia, moo tax ñu créé lu ñuy tuddee xaqiiqa ne da ne mook sharia bokkuñu. Moo tax ñu créé xaqiiqa ne lii yoonu xaqiiqa la. Kon lu tax léegi-léegi yéen bu ñuy wax nag léegi di tudd sharia naan aaya bi xadis bi di naxaate, loolu mooy jéem a ko nax nit ñi, wàññi degré bi tuuti, wax ak nit ñi comme nit ñi sharia lañ jëm, ñu naan Yàlla neen yonent bi nee na, fekk yow xam nga ne li ngay di wax lépp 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 jógewul ci sharia, amoo droit sax di laal sharia parce que yow yaa ko tuddee lii du sharia. Lii xaqiiqa la, zawq la, kashf la, mooy dañu Yàlla moo leen wuññil kiiraay bi doxoon seen diggante, ñu dem ba gis Yàlla, xam Yàlla, xam ne lépp Yàlla la, leneen lu dul Yàlla amu fi, Yàlla dong fi nekk. Ku àgg foofu nag jeex na.
Loolu mooy li gën a rëy nit ki am, amatul àjjana, amatul safara, amatul dekki, yooyu yëpp dañ koy nexee gune yi rek, waa sharia lañ koy nexee ñuy góorgóorlu. Waaye ku xam lépp Yàlla rek yow daanaka pare nga, lu la neex defal. Waaw, kon ba tey gis nga ci kàngam la ca yoon ba bind téere di saraa ñaan boobu Jawharatul Kamal, di seede na lépp Yàlla la, leneen lu dul Yàlla amu fi, te amul kenn ku bind téere tontu ko ca yoon. Kon loolu di leen nag borom Jawaahir pas-pas boobu mu nampee ci Ibnu Arabi moom la doxañ ca téere ba, ba pare di woote woo nag naan dafa gis yonent bi yàqu sa tan, di woote woo salaatu boo xam ne du farata du sunna, mu bugg ko teg ci kaw jaamu Yàlla yépp. Di woote woo ne taalibeem ñëpp dañuy dugg àjjana bi te kenn du leen atte, te moom gëmul sa ne àjjana am na. Ndax kuy woote wu lig ban Yàlla mooy dem sawar, gëmuñu ne Yàlla ban Yàlla mooy def loo xam ne baaxul, dañ gëm ne lépp loo lu def lu baax la. Léegi nag ña gën a tuuti ci yoon ba nga xam ne am ñu xam-xam te mooy ñi ci ëpp nag, nga xam ne ñoom ñooy soldaar yi, ñoom ñooy bay tool yi, ñoom ñooy toppatoo gaaye ci xidma, di leen jox ñuy lekk ñuy naan, may leen soxna, di sonn seen mbir. Bu ko defee ñoom ñu nekk buur seen kaw, bu ko defee ñoom ñu nekk di leen sant di leen tere, lañ bëgg yëpp ñu am ko, seen àddina daal di jag. Bu ko defee nag fay bi nag ñooñu dugg leen àjjana, da ngeen dugg àjjana te kenn du leen àtte. Waaw, sama bépp taalibe yi dugg àjjana te kenn du ko àtte ak lu mu mën a def ci bàkkaar. Wax jooju dama koy dégg tiit, nit buy garanti ne taalibeem yëpp dañuy dugg àjjana te kenn du leen àtte, te saxaaba yi dañ leen àtte, borom xam yëpp dañ leen yonent yi sax dañ leen àtte, laaj leen ndax leen yónni woon yónni ngeen ko, luñ leen tontu. Kii nag moom li garanti ne taalibeem yëpp kenn du leen àtte, dañuy dugg àjjana te loolu mooy wane ne àjjana gëmuñu ko. Di wane ne takkaay wax ne koo gis dugg àjjana, ku ma gis altine àjjuma dugg àjjana, àjjana ñu koy banaliser, ñàkkal ko fayda. Fa ko Yàlla tegoon julli, woor, góorgóorlu, santaane yi, bàyyi tere yi, sax ci lu baax, lekk lu lew lu dagan, jikkoo jikko bu rafet, moytu jikkoo safaan, di ñaan tànk faatu goo xamagoo foo jëm, tànk àtte guñ la ba nga dugg àjjana, dugg koo àjjana. Ñoom ñu oyofal ko oyofal boo xam ne kenn subhanallah. Woote boo xam ne yonent musu ko woote woo, malaaka musu ko woote woo, woote woo ne ñoom ñooy Yàlla jox na leen mboolem xam-xamam ak sañ-sañam ak cëram, moo ñu tuddee xutbu, nga xam ne Yàlla piir la, lépp lu Yàlla man xamoon Yàlla jox na ko ba pare, jàpp njàmburam, Yàlla desetul dara. Kon pas-pas yi nag pas-pas yi ñu war a tuub la, xam ne pas-pas yu njuumte la, pas-pas yu wuuteeg Alxuraan, sunna la, diin ak islam. Ñu nekk ci yoon ba nag am na ñu fa nekk gëm pas-pas bi nga xam ne ñu ngi ko nampee seen sëriñ borom jawaahir, bëri na ñuy woote ñu yëpp ñu leen woowee Yàlla Yàlla, ñooñu la ñuy wax yëpp ci sëñ ba lañ ko jëlee, sëñ bu gën a mag, daanaka ñoom ñooy dund la sëriñ ba wax. Kon ku leen tontul seen sëriñ ci xam-xam, wane lañ nekkee ñuumte la, te la chaque lañ nekkee nag ñuumte pire la, parce que mbindeef du doon Yàlla ba faw, mbindeef amul benn mbindeef mën a nekk Yàlla abadan, bind wuñ benn mbindeef ci leeru Yàlla, benn mbindeef du nekk Yàlla ba faw, mbindeef mbindeef lay nekk ba faw. Waaw, am na ñu nekk yoon nag ba tey gëmuñu lii, waaye buñ gëmul lii dañ war a pare ci yoon ba, ndax téere bi gën a rëy ci yoon ba dañ ko tabax ci loolu. Ndax ka jël zikr yooyu nga ciy sonn, nga ciy sonn guddeeg bëccëg mu dig la ci ay dig, kookoo wax lii même téere bi la. Kon bu lii wérulee rek la mu diggoon ci zikr yeeg la mu ci dig yëpp dara wéru ci. Kon yow bu dee gëmoon na lépp Yàlla la, te loolu mooy lu dëgg, waroo ko gëm, da nga war a tuub ci yoon ba set ci wicc, topp yoonu saxaaba yi, bu ko defee nga am texe àdduna ak àllaaxira. Yal na Yàlla nit xolu saxaaba yi, ne Yàlla nit jullit xolu jullit yi ba ñu topp yoonu Alxuraan ak sunna, set wicc ci yoonu xaqiiqa, ndax yoonu réer la, yoon bu amul benn njëriñ la, yoon buy taral nit ñi la, di leen woor ci safaan. Yàlla na Yàlla nit xolu jullit yépp ba ñëw ci yoonu saxaaba yi, muy yoonu xam-xam, yoonu texe, yoonu barke. Barakallahu fiikum, assalaamu aleykum wa rahmatullah.